Monsieur Ndiaye, ma bàyyi la nga présenté wu ak les internautes de SBD TV.
Waaw, ñu ngi ñëw di ziar, di magal, di wax ne Yàlla ñu Yàlla yombalal lépp.
Amiin.
Ay tukki bi, aller bi ak retour. Mu nekk zéro accident. Ba Yàlla suñu borom dogal ñu mën a delluwaat ci daw guddi gi. Parce que nekk na lu am solo. En fait, Pam Ndiaye la, billetteur Dakar Kédougou Moussala. Billet yi ba léegi yokkuwut. 2000, bu ñu ci yokkee 1000 francs lañ ci yokk ou bien 2000 francs. Ñi ci yokk 2000 francs mooy ñu doon jaay billet 8000, nekk bus climatisé. Ñi ci yokku, nu ñu ko wax di 1000 francs mooy ñu doon jaay billet bi 9000. Comme ñu mel ne kon ñun ñu war a daw ci 702 kilomètres ou bien lu toll ko 820 kilomètres. 702 kilomètres yi, billet bi 12 500 la. 445 kilomètres yi, billet bi 10 000 la. 812 kilomètres jàpp 820, billet bi 15 000 la. Loolu frontière la entre Sénégal ak Mali. Kon ni ñuy jaay billet, boo xoolee kon fa mu nekkoon ba léegi ma nga fa. Am na ñuy taxaw bu jéem a yokku paas, mais dañuy xeex ak ñoom. Fii kenn du fi yokk paas.
Lu waral loolu, événement bu jotee ñi bëgg a yokk paas?
Lu ko waral mooy paasu aller retour yi. Soo bëggee, nu ñu ko waxee, gasoil, ñaari gasoil. Maa ngi jégalu ci loolu ma jóg. Ñaari gasoil yi nga bëgg a sol. Soo bëggee sol ñaari gasoil, foog nga yokk paas. Mais terewul la yokk paas, mais nga yokk lu jaadu quoi. Mais fu Tamba billet bi war a doon 8000, nga dem di ko jaayee 12 000, kenn d'accord ci loolu. Tamba billet bi 8000 nga wala 7000, nga bëgg koo jaayee 15 000 wala 20 000, kenn d'accord ci loolu. Même bu ko ministre bi bañee sax, ñun ñoo ko njëkk a bañ.
Ministre bi sax ñëw na fi pour waxtaan ak yéen pour fii tamit mën nekk point nga xam ne bus dem dikk yi, Dakar dem dikk yi daan fi mën a ñëw. Ban njàngat ngeen si am?
Waaw, suñu amoon lu ñu gënal, Dakar Dem Dikk du fi ñëw.
Lu waral loolu?
Waaw, boo gisee ñu ne bu ñu amoon lu ñu gënal, Dakar Dem Dikk du fi ñëw. Parce que transport mooy suñu teraanga. Suñuy bàyyi ci lañ dem ba am ba tedd ci tey ba jur ñu ci. Am ci def ci loo xamante ñun ñii defuñu ko ci. Te dinañ dund ba dee te duñ ko ci def. Ñun tamit bëgg nañ cee prouver def ci loo xamante ne suñu doom yi dinañ dund ba dee duñ ko ci def. Kon lépp dafa war a rafet. Ministre bi li mu def loolooy waree fam. Na indi oto gaare ko fi di xaar bu ñu yokkee paas mu dugal oto bi dimbali population bi. Man mi jaay bi nekkoon chauffeur bàyyi dawal, ànd naa ci loolu. Bu ñu nee doon askan wi non, nañ taxawal oto nañ, mais ci kaw mu indiwaat ko. Na taxaw xoolaat chauffeur si, parce que bari na chauffeur yoo xamante ne seen vision baaxul. Ñu mel ne comme man.
D'accord.
Fan la koy xoolee mooy kan ak kan mooy joxe permis de conduire? Service des mines moo koy joxe.
Effectivement.
Service des mines moom mooy joxe permis de conduire. Kan moo koy passé? Chauffeur bi moo koy passé. Moo koy mooy déposé. Fan lay jëlee lu mu war a déposé? Leneen li bokk na ci centre médical mi médical. Centre médical mooy joxe médical. Kon centre médical dañoo war a xoolaat ay mbiram. Permis bi bala ñu la koy jox, yow say bër war nañoo xool yow kan nga. Chauffeur bi dawal oto war nañoo xam moom ban chauffeur la, parce que chauffeur waroo nekk, waroo doon nit koo xamante ne soo tëjee pneu rek puub sa tubéy wala nga saw ko. Ngeen baal ma ci kàddu gi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Chauffeur waroo nekk koo xamante ne boo tëjee pneu rek nga yàq sa tubéy. Chauffeur war nga doon koo xamante ne ku vigilant la, war nga doon nit koo xamante ne chaque jour sa xel mi ngi ci yow. Chaque jour sa fit mi ngi ci yow. Nga ànd ak sa conscience.
Kon donc Pape, yow d'accord nga les permis à point?
Du ma ko bañ, du ma ko bañ, parce que sama baay dafa tax, sama papa da ko Njaga Njaay la, Njaga Njaay transporteur. Dafa njëkk taxaw, ma tax mu toog, mu ne ma: "Papa," mu ne ma: "Permis à point su ma amoon lu may gënal ñu teg ko Sénégal." Ma ne ko: "Góor gi, bul wax loolu, say doom ñooy dawal." Mu ne ma: "Lii ma gis nii, bis buñ ko tegee Sénégal nekk ci yoon. Mais lii ma gis nii, buñ ko bàyyiwut, buñ ko tegut, bu ñu tegul li ñuy wax nii, maanaam permis à point, Sénégal fi mu jëm du baax." Kon permis à point man dama cee d'accord, mais nag ci kaw permis à point nga am tamit tali yi ñu lay laaj. Sénégal am tali yi ñu bëgg. Troisième position, man su ma déggee nit ku koy wax, damay wax ne man Sénégal ñett ñaar ñi laa ko fii laa ko fi gis. Mooy boo génnee pour jëm Thiès, wala nga jëm côté Dagana, côté Richard-Toll. Ci diggante boobu rek ñaar yooyu noonu laa fi gis koo xamante ne nga mën a dawal troisième position.
Kon permis à point mënu ko daw ci côté boobu. Permis à point tamit mën nañ koo dawal ci beneen côté boo xamante ne buñ ko ëndee. Damay d'accord, muy comme lu mel ne comme autoroute à péage. Lu fa waaye def lu ne, permis à point daf ca war a jouer. Mais bu fekk bu bokkee suñu su fekkente ne suñu nuñ ko waxee route nationale numéro 1 bii la. Non, permis à point mënu faa dox.
D'accord. Beneen bi yaa ngi koy wax sa biir wax mooy chauffeur warul di dawal di jëfandikoo ay sinébar.
Chauffeur warul tux, chauffeur warul naan, chauffeur warul quinze, chauffeur warul sol tubéy di ko wàccee, chauffeur warul sol cap di ko dëngal. Chauffeur da ngaa war a correct.
Li nga wax
normal, nekk nit. Chauffeur warul yoo oto di taxaw war a départ sax nit taxaw ci buntoore bi. Wala ñuy taxaw comme li may gis nii, taxaw ci buntoore di fëgg ay al di yuuxoo. Yooyu moo war a denc Sénégal. Beneen bi tegu, oto yi ñuy baare ci àll bi, di leen baare, état dañ leen ñaan ngir Yàlla jëm Seydina Mohamed ñu jëm koo baax, parce que oto yi ñuy baare ci kaw àll bi, yi ñuy baare ci àll bi di wàccee seen i bagage, client yi bari seen i bagage réer na ci àll bi. Dañ lay baare guddi, fi ñu lay gaar, bi ñu lay baare amul sécurité. Tey jii da ngay imaginer, da ngay gis bis bu jugee Kédougou wala bis bu jugee Diaobé wala bis bu jugee sax Mali, ñëw ba toll si Kambaaw gii, 0 heure fekk na si Kambaaw gii ñu baare leen, doo dugg biir Dakar. Xanaa si Kambaaw bokkul ci Dakar? Xanaa si Kambaaw bokkul ci Dakar? Pourtant si Kambaaw ci Dakar la bokk.
Diamniadio ci Dakar la bokk.
Diamniadio ci Dakar la bokk.
Mooy entrée bi.
Kon nañ ci nañ ñu jàppale ngir Yàlla jëmi Seydina Mohamed.
Oto bu egg si Diamniadio war nga dugg si.
État Luñ lay ñaan ngir Yàlla jëmi Seydina Mohamed, ñëpp ñuy jox permis nañ ko xoolaat. Ku sa permis sa bët baaxul, demal nga toog.
Bañ a dawal.
Ku sa wax leerul, demal nga toog. Soo mënul dawal bu la bu beneen bi tegu tamit, client am na client yoo xamante ne da ngay toj pneu avant wala nga toj pneu arrière, client bi toog sa ginnaaw mooy njëkk a jafandu sa kaw. Bëri lay def jugee fi mu toog ñëw jafandu sa kaw. Bëri na accident yu bëri, loolu koy waral.
Mais Pape aussi, gisoo ni auto école yi bëri na. Est-ce que état bi warul càmbar auto école yi? Ndax foo dox même pas 100 mètres da ngay gis kii waay école waa auto école dimanche. Est-ce que état bi war ko càmbar?
Waaw, auto école moom état da cee war a wax.
Ku jóg bi.
Mënoo jàng auto école. Loolu la, oto bu ndaw la. Nga dem jàng ko bëgg a dawale ci camion, loolu mënul nekk. Mënoo jàng oto bu ndaw bëgg a dawale ci bis, mënul nekk, parce que loolu lépp ay long véhicule la. Oto bu gudd la. Mënoo jàng yooyu même dawale ci lee. Mënoo dem lu ko lu ñuy waxee, maanaam mënoo jàngum mbay ba pare wël bi ko bëgg a dawal. Mënul ne. Mënul nekk. Tëgg tam mënuñ koo booleeg okki taat, dañu wante dëgg. Kenn ku nekk li nga moom jël ko ca la nga war a yem nga yem ca la nga war a nekk nga nekk ca. État la ñu dimbali ci loolu, parce que sonn nañ torop, sonn nañ lool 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 ci kaw tali bi. Beneen bi tegu tamit, tali bi montage yi bari na. C'est parce que li ñuy daj.
Montage yi bari na.
Duñ ko wax kenn. Tali bi montage ci boppam moo bari. Da ngay imaginer nga war a daw 800 kilomètres wala nga war a daw 900 kilomètres, nga war a jug di samp ay samp samp samp, ñu lay contrôler, di la contrôler, di la contrôler ba nga egg fa nga jëm. Lu mat ay 30 montage wala 40 montage wala 20 montage. Non, loolu dafa metti. État na woo ay ñoñam, na woo ay ñoñam. Ñu ñëpp ay sénégalais lañu. Ñu ñëpp ay sénégalais lañ. Nañ woo ki nga xamante ne ñoo bokk ci transport, ñu woo leen. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy yéeg ci auto transport yi di fay paas, yaa ngi dégg, ñu woo leen waxtaan ak ñoom. Mais ni ñuy doxee nii, non, jëmelul réew kanam.
Merci.
Ay transporteur a ngi fi, suñu bàyyi Gëwoon Njaay mi ngi fi. Zéro faute. Man bi may ñëw ci oto, man 94 la maa ngi ñëw ci 1994 laa ñëw ci oto. Lang ci DK 36 70 DK série G, sama papa yor ko, nekk kër Ndiaga Ndiaye. Ndiaga Ndiaye transporteur, ku ne xam na ko. Sama baay dawal fa, dawal fa, dawal fa bu baax. Oto bi mu fa mujjee dawal mooy 37 97 DK série As. Ma am permis 2000, dawal ba 2016, bàyyi dawal, parce que bi ma demee ba xam ne dama am problème vision, dama bàyyi dawal. Parce que loolooy yoon, looluy nit. Bu lor kenn. Am na ñoo xam ne bu 19 heures di lu ñu ko waxee 17 heures fu mu jotee, jant bi di soo, du ñu gis, parce que jant bi ñuy jàkkaar lool moo waral du ñu mën a gis. Kon kooku daal yokk wa grand yokk, xam nga man la laa d'accord, yokk 1000 wala 2000.
Dem dikk yi nag, seen ñëw am na fi njëriñ.
Waaw, am na fi njëriñ parce que ñu ngi dimbal population bi. Ñun ci transport lañ bokk de, mais bu ñu amul lu ñu gënal. Dem dikk du dugg fii, dañuy taxaw fii, gaar fi oto di yóbbu suñu njaboot. Parce que boo yokk paas Sénégal, kër goo dugg ci Sénégal, benn chauffeur nga fa wala ñaari chauffeur wala ñett. Benn bi chauffeur transport lay doon, ñaareel bi chauffeur particulier lay doon, ñetteel bi chauffeur kalando. Kon Sénégal ñoo ko bokk. Da ngay dem lu mel ne comme Rwanda tey, lu ko avancé la.
Lan moo ko avancé?
Transport bokk na ci. Rwanda lu ko gën a avancé la, ñi bokk ci dëkk bi ba population bi bokk nañ ci ñi gën a avancé loo dëkk bi. Réew nekkul ne dañ koy jël rek ñu jox ko état, état rek moo ko war a doxal. Non, kenn ku nekk ci la nga nekk di ci yëngu, non, da nga cee war a bay sa waar. Soo ci bayee sa waar rek, réew mi jëm kanam. Beneen bi tegu, dama bëgg ñu dem ci daw guddi bi. Ministre du transport nekk na ko war a wax, premier ministre nekk na ko war a wax, Diomaye nekk na ko war a wax. Ñi ngi wax nag, mais nag am na lu des.
Lan moo des?
Li des mooy chauffeur war a taxaw.
Merci beaucoup.
Kooku warul dawal.